Coow, mais laata loolu ngeer coowal RTS ak employé ya fa nekk ak Pape Alé Niang, coow li moom mu ngay wéyandi ba tey. Kuréel ba fa nekk moom, ñoom il lâche pas l'affaire. Ah, kontaan nañu ci gestion Pape Alé Niang. Kaasoon nañ fa oto yi ñu parqué woon ca parking ba, ña ngay wéy di kaas seeni doléance.
Waaw, xam nga ne RTS moom, man bañ ko joxee Pape Alé laa ne leen siggi leen digaale RTS. RTS moom xaw ma lan, mais siggi leen ko ndigaale, ndaxte kër gu toll ne RTS amul koo koy dénk poste pour ku dul Pape Alé Niang. Amul koy dénk RTS Penda Badji ku dul Pape Alé Niang. Loo ci góobee na nga ko gar. Daan naa ko tooñ sax bu njëkk naan ku muy signal contrat na nga xool contrat bi, ndax naaj bu tàng ak ker gu sedd moom yemul. Waaye daal liggéeykat yooyu ca RTS nañu muñ rek. Man fi mu ne nii du ma wax kenn defal lii wala laa, muñ rek laay digal ñëpp.
En tout cas ñi ngi waajal ab marche.
Nañ muñ rek.
Ñi ngi waajal ab marche. Boobu la marche nag, bu ñu sukkandikoo ci Les Échos bi joxe bi lépp xibaar, marche boobu dinañ ko dooree ca Triangle Sud ba muy siège u RTS, jeexalee ko foofee ca rond point bu poste Médine. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci Les Échos, nee na boobu la marche, ñi ko initié mooy ñaari syndicat yi nekk ca RTS di SYNPICS ak SYNPAP, dirigé respectivement par Youssouf Kaba ak ki nga xamante ni mooy Mama Moussa Niang. Ñoom nag nee nañu dañoo bëgg nag wane seen mer ci seen njiit bi di Pape Alé Niang bi nga xamante ni ñi ngi koy reproché ni dafa suspendre ay accord d'entreprise yi nga xamante ni doon na leen permettre ñoom employé yi fa nekk ñu mën a am yenn ci ay avantages. Yooyu daal bokk na ci seen mer. Fu mu ne ni daal rumeur ya ak it, plutôt je veux dire pression bi ñuy exercer sur Pape Alé Niang moom, jàpp leen ni jeexagul. Te it ñi ngi jëm ci ab marche bi ñu sukkandikoo ci Les Échos bi joxe boobu li xibaar tey ci xëtu yéeni kaayam. Sonko, Ousmane Sonko di njiital élimaanu jëw élimaanu gouvernement bi fii ci Sénégal, dafa demoon nag ca Addis Abeba. Boobule Addis boobule foofu ca Addis Abeba nag mu ngi demoon ngir teewee ji 39e session ordinaire pour Assemblée des chefs d'État et de gouvernement de l'Union africaine, muy ab ndaje continental placé sur le thème « Assurer une disponibilité durable en eau et des systèmes d'assainissement sûrs pour atteindre les objectifs de l'agenda 2000, de l'agenda 20 ». Bi mu teewee tamit ci aéroport international bu Bole, le chef du gouvernement sénégalais a été accueilli par le ministre éthiopien de l'urbanisme et des infrastructures, Chaltu Sani, di jëwriñ bi ñu dénk wàllub urbanisme ak infrastructure. Kookoy moo ko teeru foofee ci aéroport bu Éthiopie. Ousmane Sonko nag jot na jël ci boobule ndaje, waxtaanee nañ fa tamit li nga xamante ni moom moo di enjeu africain yi, notamment ci lu ñeel ni ñuy gérer li nga xamante ni moom moo ñeel suñuy ressources en eau ak it naka lañ koy war a mun a gën a améliorer.
Waaw, xam nga Ousmane, est-ce que nekk foon di photo?
Ngeer aussi.
Ah, Ousmane di yii de laa gis yi télé bi wane.
Ousmane dem ci ndaje bu am solo, représenté fa le chef de l'État.
Waaw.
Son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Parce que ñun bu ñu liiree ci li Madiambal Diagne wax, mooy Ousmane bi mu demee dañu ko laaj ci candidature Macky Sall, mu ne Diomaye waxu ko dara.
Parce que boobu leen ndaje dañ fa waroon waxtaanee tamit en parallèle li nga xamante ni ñeel na candidature président Macky Sall ci poste de secrétaire général de l'ONU.
yow nañ yónni suñu xel. Bu dee yow Man dama laa yónni ci fu ñuy waxtaanee lu njariñu réew mi, te yow waxuma la dara. Yónnee ba ban genre yónnee la, Penda? Waa lii lan la ni? Maanaam bii ban yónnee la?
Ah, Le Quotidien de moom nee na: « Candidature de Macky Sall à l'ONU, Sonko et Diomaye font le mort. » Lii Le Quotidien titré.
Waaw.
Ni le président n'aurait pas donné d'instruction au PM sur la question. Depuis Addis Abeba, les dirigeants africains n'ont pu joindre Diomaye au téléphone. Macky Sall a sollicité par courrier le soutien de Diomaye. La question est renvoyée à un autre sommet par visioconférence. Lii Le Quotidien titré tey ci xëtu yéenekaay.
Waaw.
Maanaam Le Quotidien nee na Macky Sall bindoon na leen ngir ñu àttu ci li nga xamante ni moom moo di candidature am foofee en tant que SG bu ONU. Mais tontooguñu boobu ba tey. Neen daal Sonko ak Diomaye dañ ñi pat toog seen rukk. Lii Le Quotidien bind.
Waaw, léegi bu fekkee dama ne yónnee bi, man demu Sonko bi laa bëgg a xam, maanaam dem bi demu lan la?
Ah, wax naa lu tax mu demoon.
Waaw, léegi la tax mu demoon, bu fekkee dañuy waxtaane mbir te yow nga dem fa te yow ka la yónni waxu la dara ca waxtaan ba, looy wut? Léegi boo jëlee kàddu looy wax?
Comprendre de, maanaam waxtaan bi du woon uniquement waxtaanee ci candidature Macky Sall.
Mais xam nga waxtaan waxtaan la rek.
Ok, la ko fa yóbboon dem na def ko.
Non, kan ay candidat lañ doon waxtaane, maanaam investir ay candidat yu dem ni noonu.
Loolu pàcc la woon.
Ba pàcc la ca pàcc. Léegi moom Sonko ban lan la fa waxtaane? Kon yow lan nga ci xam? Man xaw ma ci dara de, xaw ma lu mu fa wax de. Gisuma benn journaux bind ne Sonko wax na fa lii, Wala engagement bi la Sénégal jël wala lii, man comprendre, je ne pas comprendre affaire yi ni mu demee.
Yow daal li la ci intéressé.
Man daal dama jàpp ne ak ay vidéo parce que man daal non, man ay Man daal Sonko boobu ba léegi maa ngi topp réseau yi.
mooy bu prononcé woon ci candidature ci candidature le président Macky Sall.
Xam nga ne man ku bëgg réseaux sociaux la, photo, vidéo, kum nuyoo ñu photo la. Man de lii laa gis.
Gis naa nag ñu bëri di def campagne ci li nga xamante ni moo di candidature président Macky Sall. Gis naa sax l'ancien ministre de la culture di le ministre Aliou Sow, ñu ngi koy nuyu bu baax. Gis naa ko sax mu ne Sénégal dafa war a porter li nga xamante ni moom moo di candidature le président Macky Sall.
Ah, moom daal man maa ngi toog di leen seetaan.
Ànd nga ci Macky Sall foofee ca ONU?
Man ànduma ci, ñàkkuma ci, ànd naa ci, ànduma ci.
Lu tax àndoo ci?
C'est-à-dire que moom moo xam li mu bëgg te déggaguma mu wax. Mënumaa ànd ci nit ki loo xam ne nag moom waxagu ci. Su ne woon man bëgg naa wala bëgguma, mën naa ci indi sama xalaat, parce que man damay wax sama xalaat.
Mais Madiambal, poste ba mu njëkkoon def dani condition bi mooy na ko Sénégal soutenir ci boobule.
Waaw, xam nga moom sañ na ne man bu fekkee damay dem ONU, bu ci Sénégal àndul du ma dem. Ça ne veut pas dire que nag bëgg naa.
Mais gis naa taay ci ay commentaires ci internet ñi ni non, président Macky Sall bu mu dem ONU, ne na ñibbisi ci réew mi, ñi ni non, bu mu ñibbisi ci réew mi na dem ONU.
Waaw, xam naa ne réew mi bari nañu ko namm de, étudiants yi de namm nañ ko moom.
Gis naa post bu si yenn activistes yi def. Papi Kane Activiste, gis naa ko, liir naa ko, gis naa tamit ci Abdoulaye Yakhine Diop.
Étudiants yi. Étudiants yi, ambulant ji, chauffeur si ñii da ku ko réclamé wul nag amul. Moo tax politiciens ji fi des, ma ne leen ñu defar seen programme.
Yow yaa ngi dégg ay nit yu lay wax ne dañu bëgg Macky Sall ñëwaat.
Du jeex du xaaj. Laa ilaha illallah. Wuu, loolu kay du jeex du xaaj. Waaw, am na ñu bari sax dañ may laaj ndax dina ñëwaatam du ñëw, ma ne leen man di xaw ma ci dara.
Mais bi nga fa demee laaj nga ko?
Non, man yooyu daal penda loolu passé na. Man daal fi mu ne nii Macky Sall moom programme am, Macky Sall moom xew-xewam, Macky Sall bëgg am xolu bëgg-bëggam, lu mu ca bëgg bu ñëwee ci penc bi rek ñu waxtaane ca.
Mais loolu question d'actualité moo tax may laaj ndax fa demee
Ma ne moom daal lu mu waxal mag mag daal ndigalam ak moroom ja mooy bu doon man.
Sentiroon nga ni dafa bëgg na ñëwaat?
Non, yooyu yëpp penda Mënuma cee sori.
seen waxtaan.
L'essentiel daal Macky ngoog, réew maa ngoog, kenn terewu ko. Réew mi moom moo moom, kenn moomu ko. Ku aayee da ngay jël sa morom jël.
Mais yow bëgg nga mu ñëwaat?
Ah, bëgg naa, bëgguma, moom mooy seet daal.
Non, waxuma moom de, yow laa laaj.
Non, xam nga déedéet, man réew mi képp koo xam ne si yàlla dogal na nga war fee toog rek, yàlla na la yàlla ba ma def defandi si ñii. Réew mi ku yàlla namm nga nar ñoo génne ci tooxi doona yi, yàlla na la fi yàlla teg.
Allahumma amiin.
Voilà, li ci des nag faru xol la, waaye nag far aayul, mais far farloo moo aay, te bëgguma far farloo. Te comme ñëpp yàlla dogal na mboolem ñiy wut réew mi ñëpp nag yàlla jubóole na ma ak ñoom ba aw ma sens interdit ci kenn, kon naa tëddee njaaxaanaay rek. Képp ku bëgg daal tàllalal sa loxo. Ma wax sénégalais nag jël leen seen bët xool tooxi doona yi ñu dal ci ñii moom bu mu ñu dalati.
Ma ñëw nag nuyu internet yi nga xam ne ñu ngi scotché du ñu seetaan. Jërë ngeen jëf, bég nañu lool ci yéen. Moussa Sabali, yow moom Moussa Sabali, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, xamee naa la ci commentaire yi. Sadou Bari, Fadel 7913, Fatou Sarr moom dañuy may ay kër rek. Fatou Sarr, tu es magnifique. Fatou Djibril Faye, Baye Fall, Cheikh Khourane 1, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kontaan nañu ci kër.